Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37, ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
9h jot na ba teg 31 minutes fële ca Yëmbal jàpp Caaroy, jàmm gën ak li ko wër. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, yéen mbokkee xarit yi taamu leeru jamono ba di fi dégloo seeni xabaar. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, tey wax ni émission bu mag bi la di Jommet dellu seeti na, ngeen di ci ànd ak Alaaji Sandiogou Mbeng ak Chouaïbou ma jigéen. Nag fan yi dafa am ci yu mu nekk, xam naa dana dellusiwaat incha Allah balaa yàgg, mooy borom yëngal. Ñi ngi gërëm bu baax Mamadou Makhtar Sarr, jaajëfal ko bu baax. Ñoom correspondant yi nga xam ne ñoo nekkal Walfadjri partout ci région yi, ñi ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Sama gars yi ne ci groupe WhatsApp bi, ñoom it duma leen bàyyi ginnaaw, parce que bu ñuy nekkee fee rek, ñoom it ña nga ca geneen wàll ga, ndax am na koo xam ni ma ngi koy dégloo ci YouTube bi, ci Walf FM 99.0, wala ci Facebook bi, wala mu dem dàkk ko fi nga xam ne moom mooy ci groupe WhatsApp bi di ko fa déglu. Kon jaa ngeen jëf sama gars yi, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir. Bu dee fële ca GCB nag, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop nekk fële ca Touba. Léegi moom jóge na ci Guinée Bissau ndax dafa màggal si. Bu leen fàtte itamit ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ña koy jàppale ca këram, ñoom Serigne Khadim ak équipe bu yaru boobu nga xam ne ñoom ñoo nekk ca këram, nga xam ne boo leen gisee rek, ah, bala nga àgg ci sëñ bi, macha Allah, ñu taxaw la, toppatoo la, ubbil la seen xar kanam yi. Jërë ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo beeg ni ngeen di taxaw sëñ Sidi. Mi ngi noonu, xaritu Serigne Sidi baa ngi nii, moom Serigne Alaaji Sandiogou Mbeng. Waaw, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Jëf waay.
Di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jëf waay.
Di dem ba Touba Mbàkke, nuyoo xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye ñi ngi nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Siidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñi ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi ngi koy ziar bu wér a wér, di am ci moom mbégte bu baax a baax a baax a baax. Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu wér. Waaw, di wax ni mbégte mi amul fu mu yem. Waaw, macha Allah, ñu ngi koy ziar bu wér. Di nuyu sëriñ Xaadim Fall na ca kër ga, di nuyu njaboot ga yëpp, di leen ñaanal jàmm ak bokki taalibe yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Thiénaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa kër maam El Hadj Jigéen ca Thiès, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontaante. Voilà, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Serigne Medoune Sey borom tawfeex. Waaye ñu ngi nuyu sénégalais yëpp yi nga xam ni ñu ngi ñuy teewlu fu waay mën a ne. Waaw, tey Ibrahima Khalilulaay moom ak Diène moom tey Gis ne nekkuñu fi, nekkuñu fi.
nekkuñu fi. Oh, tey nañu wéetal Facebook bi.
Donc ni nañ wéetal Facebook bi quoi. Ñu ngi lay ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, xam nga genn ak basang it nekku fi. Waaw, ndeysaan, moo tax ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo bokk ci. Doon jël dose yëngal bi. Nañu tey te xam ni yëngal moom fi mu toll nii nekku fi di yëngal.
Man de bettuma laaj. Seen tarixa bi xamoon naan day gaaw a tas.
Tarixatul yëngal.
Xam nga fi mu ne tarixa bi yow kese yaa fi ne. Xam nga fi sëñ Moustapha Mbaye ci boppam. Fi mu toll nii am na lu mu wax. Ndax tarixa boo xam ne fii ngeen daa nekk di bëgg a sonal réew mi, di yëngal. Léegi nag yëngal leen. Lu ngeen di yëngal?
Attention de.
Ah, Mën na lu ne mooy lan?
tarixa bi mën na lu ne de.
Parce que tarixa bi yow yaa tiitloo ñëpp, yaa ni ku dugg du génn.
Waaw, dugg Mën ngaa gis tarixa bi ñuy dugg di génn.
aller sans retour.
Ah, mën naa nekk di.
Fii amul dugg génn de. Boo xasee ba dugg jeex na. Génn moom amu fi.
Xanaa ngeen jéem a lonku caba rek.
Ki xas ba ne sunu.
Caba man daal fi mu doon xam nga ñu ma la yéene.
Caba ca Caba bu jegee tarixa bi tax tarixa bi.
Yéene naa la caba. Yéene naa la Moussa Sylla.
Tarixa bi Ñaar ñooñu nag du ñu dugg ci tarixa bi.
ñi moom ñaar ñi moom yéene naa la. Moussa Sylla, Caba, Assane Mesere.
Ñooñu bokkuñu ci tarixa bi.
Lu tax?
Ñooñu ay yow ay diingatkat nga may wax. Yow da nga fekk ñi nga xamante ni bi ñoo jiite ñiy diingat nga bëgg leen a xirtal ngir ñu diingat tarixatun yëngalatun.
Même Penda bëgg waaye Penda yi Penda attanu leen ko.
Penda moom du dugg.
Ten Penda borom xam-xam.
Ma ne du dugg.
Non, kooku mais da ngeen ko attanul.
Ma ne du question ay attan.
Mais attanu leen ko alaaj.
Waaw, mais daa duggut ci suñu tarixa.
Waaw, dëgg la, mais Penda da ngeen ko attanul rek.
Waaw, du dugg de, duñ ko dugal.
Xam nga Penda moom borom xam-xam la.
Nga xam-xam.
Waaw, Penda moom
bu ñëwee fekk fi ñun it borom xam-xam lañ.
Ah, kuy borom xam-xam ci yéen? Yow fi mu doon nii man ponkal nga yor.
Ah, ñun.
Ponkal moo xam ne tey boo baasee ñëpp toog mu waxtaan ak mbooloo.
Borom xam-xam lañ de.
Yow koo yor? Ma jigéen mii day bu ngeen boo baasee ñëpp toog yëngal lay wax.
Waaw. Attention de, ñun sunu kii bi du ay caaxaan de. Caaxaan du ko de. Lu leer laa la woon.
Ah, kon baax na.
Waaw, boo yeboo nga xam ni wallaay yëngal la tun. Allo.
Oui.
Ma jigéen Diop.
Sa Ndiogou Mbengue.
Ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci. Ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci. Cat dugg na ca kii ba waay.
Oh, tarixa ba fay na.
Kon nag
Tarixa ba fay.
Xali nu mu demee nii lii de cat la.
Cat du cat ngeen ne ci dëkk bi yëngal rek.
Cat la.
Cat yi la daa fay.
Cat a ñu jàpp.
Man teema leen a dimbali.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Allo.
Alaaji coupé ko foofu moom la alaaji coupé ko.
Cat a ñu jàpp.
Déedéet du cat de. Coupé ko rek ma coupé ko rek ma dimbali leen.
Noo ñu dimbali ñun ñu ngi nii li nga naan ni dimbali noo ñuy dox dimbali.
Dama leen dimbali jël ko.
Allo. Ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci.
Yëngal.
Waxoon naa leen maa leen di dimbali.
Ay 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 tarixatun yëngalatun.
Seen tarixa bi fay na.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay yëngal.
Waa keñ tarixatun yëngalatun.
Ah déet, non non, nuyul alaaji mais bul ni tarixatun mel ni man ci laa bokk, man bokkuma ci de.
Ak sooy bu Jóob.
Voilà voilà.
Ngunda Jóob mbos nee na mi ngi bokk ci tarixatun.
Ah.
Dugg na.
Ngunda Jóob Ngunda de rusloo nga ma.
doo génn de Ngunda. Ngunda comme que yaa
Ngunda ak ni ma la doon bàyyee xel ci wax sa xalaat. Ba
yaa ngi ci tarixatun yëngalatun.
Ngunda ci boppam man maa la ba.
Ma jigéen am na keneen ku dugg Ngunda Jóob mbos mi ngi ci yëngal gi.
Ah loo waa ci kanam rek la jëm.
Yëngal.
Waaw.
Kanam rek incha allah.
Yéen sax
Tarixa bi moom ñëppay ñëw comme ni nga koy waxee rek. Ku xeluwul ñëw di nga.
Waaw da ngay xelu dikk mbaa nga xelu dikk.
xawma Waaw kay.
Waaye waa ji bëggoon a xelu génn.
Kan?
Xelu yéen bëgg a xelu génn moom. moo ñu jaaxal.
Yéen a ngi Xam nga man benn pion bu am solo laa ci tarixa parce que bi ngeen jaaxle yaa ngi nii ma xëccal la sa taalibe. Te mënoo ci woon dara. Da ngeen a changé yëngal gi rek ma dugg, man bu ngeen bàyyi génnee yëngal gi ci tarixa bi rek ma dugg.
Non waaw, tarixa bi dafa am identité son bu yëngal la identité.
Waaw, ma jigéen ci loo ne?
Maa ngi nii sooy.
Ah, tey de sa baat baa nga yox Tey baat bee la wala réseau bi la?
Tey sa réseau bi doxul.
Est-ce que du baat bi?
Ah, du baat bi. Baat bi moom lu ko jàpp noonu. Da nga doon saqat wala?
Yéen a nga doon saqat ak.
Lu saqat noonu?
Jërëjëf waay Diop.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waaw.
Diop Diop Diop, jërëjëf Diop, dem na dem na.
Ok, ciao. Voilà.
Yàlla na yàlla musal ci li ñuy kii nii.
Waaw. Jaajëf.
Ah, Ibrahima Khalil ñëw na de.
Waaw, Ibrahima ñëw na.
Alaaji, bala ñoo dugg ci ñamale gi. Am na ay gars yu xëy def ay trafic ci dëkk bi.
Trafic.
Nañu waaw, nañu jox gars yi information yu baax bokk. Waaw. Damaa dégg sànq bi ñuy jub si de Cambérène. Ñu ni Cambérène c'est un peu compliqué, ma nga ni tacc. Mariama Niass ma nga ni tacc. Alaaji, ñu ñëw fekk mu ni wëyëng. Gars yi nañu bàyyi di tëdd seen kër yi di joxe information.
Nañ waaw, non, c'est vrai Alaaji, munoo wax ni fii ma nga di tàcc ci rajo, ñëpp di la dégg, am ñuy dévier, am ñuy wiiri ji, te fekk dara néew fa. Alaaji, loolu baaxul.
Waaw.
Waaye nañ bàyyi tëdd seen kër yi.
Est-ce que nekkul bi mu fay jaar la meloon noonu?
Waaw, mais
Xam nga par exemple circulation moom li koy indi, mën nga faa jógee rek après mu daa dee daj.
Alaaji, gars yi mën nañoo taal ventilo di joxe xabaar.
Non, mais bu ko jàppee noonu.
Ah non, néew ma moo am sax, dama ne mën na nekk.
Waaw, dama ne lu mën a ne la kañ. Gis naa ñoo xam ni toog nañ naan taw baa ngay rata di yàq te fekk ña nga tëdd ci seen nekk naan kër ya daanu nañ kañ, damay bañ a tudd tur.
Non, bul tudd wala ñu ubbi robinet bi.
Naan kër yaa ngay xarang xarang ngi lii fi mu doon, kër yaa ngi daanu nañ kërëb kërëb, wàjji ne ko nga ne lan yow génnoo néeg bi ne ko noonu lay faral di demee. Loolu am na koo xamante ni que mos naa ko dégg. Donc mais par exemple xam nga circulation moom dafa doy waar. Tey circulation mën nga ñëw jaar fenn mu xat, fekk ne dafa am lu bloqué woon mbir mi. Diggante bi ñooy joxe xibaar bi, mën na am affaire bi décanté wu.
Mais bi ñu koy joxe Alaaji ak ñun bi ñu fay agsi presque deful 5 minutes.
Waaw, li ngay du dégg noonu, mais mën na ne si ci 5 minutes lu ne mën na cee xew ci tëli bi.
Waaye xam nga boo nee ma nga ni tàcc, c'est un peu compliqué moom foofu ko déggee Alaaji.
Non, jàpp naa ne bi mu fay aw compliqué woon na quoi. Peut-être mu amoon nu mu
Mais kon bu fa awee Alaaji buy joxe xabaar, dañ ne trafic, yow joxeel fa nga nekk mais bul joxe feneen.
Waaw, mais mën nga wax nit ñi pour ñu moytu tamit. Xam nga tamit pareen saa yi li muy moytuloo nit ñoonu, mën na am moom moo indi yow sa jàll ci normal wala comprendre. Peut-être am na ñeneen ñu dévier dégg loolu di tax yow boo fa yegsee doo fa fekk dara, fekk na am na ñeneen ñu fa waroon a dem te jaaruñu fa. Non, c'est que mbiru kii moo doy waar.
Mën nga lu ne.
Trafic doy waar.
Mën nga lu ne Alaaji.
Non, du man lu ne, dama xam ne rek mbir yu doy waar la.
Ay.
Voilà.
Mi ngi noonu, gërëm ko bu baax moom Alaaji ma jigéen, ñi ngi koy jaajëfal bu baax moom it. Alaaji, tey ñamale gi dana ci bokk benn waay bu ñuy wax Adama Fall. Man ci yéen laa ko xamee woon ci Takku Sow.
Ah, Adama.
Mu bokk APR, bokk ci nitu APR yi am njariñ, wala bokk yi ma jàpp ni seeni wax dana am njariñ, parce que ba xam li ma ciy dégg par parlo bariwul. Man naa amit ma juum ci waxee ni, waaye daal li ma koy seetaan fii ci Takku Sow damay gis ni kii daal vraiment communication bu baax la yore, Adama Fall. Léegi nag Fouta Tampi gi nga xam ne ndaw su ma nga jàppoon gars yi di roñ roñi, jàpp ni moom dikk wala police wala gendarmerie kër papaam la di jàpp gars yi di yóbbu rek ndax dañ ko diffamé wala daal. Am na Adama Fall moom it révélation bu mu def laa ko mën a tuddee, parce que la muy jàppee gars yi di leen yóbbu, Adama wax na ko ba aw joxe ay preuve, dinañ ci ñëw léegi ci kanam. Doudou Wade de nee na élection du am ci réew mi ci jàmm su fekkee ni Karim Wade bokkul. Daal moom nee nañu élection moom waru fee am. Ba dem na ba ni sax daal yu bare bari wax na ko ba ñaan gi sëñ Muntaxa Mbàkke yàggoon a ñaan ak toog gi mu leen toogale woon président Sall ak Macky Sall, Macky Sall ñu respecté wul affaire yooyu yëpp ñëw na ci. Bara Gaye ma woon laa mën a wax parce que PDS la bokkoon, nee nañu jox na loxo ñi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Loolu yi daal tey mooy nekk ñamale gi. Xam naa boo ñëwee ci ñaari points yi après naa la tegal Adama, nga doog a ñëw ci commentaire yi, nga ñëw ci Karim Wade ak Bara Gaye, après ñu dem ci Adama.
Waaw, Doudou Wade mi ne jàmm du am de. Moom de xam naa bu dee moom rek la jàmm dana am. Parce que jàpp naa ni pesé wut lu bari ci biir réew mi que ni jàmm du am. C'est que jàmm du am boobu, bu koy wax ci ñeneen la ko yaakaar. Parce que boo seetee Karim Wade, jàpp nañ ko fi dugal ci kaso bi. Jàmm du am te dañ ñëwoon jàmm du am bu duggee kaso. Génne nañ ko dëkk bi, mënatu la dugg ci dëkk bi.
Ñu ne jàmm du am.
Ñu ne woon jàmm du am, jàmm ngi am ba tey. Karim Wade moomu tey moom lañ bëgg mu ñëw. Mënta ñëw, ñu ne bu ñëwul jàmm du am. C'est pas la première fois ñu wax jàmm du am. Dañ ñëwoon élection yee di ñëw du am, lii di lii du am. Saa ñu waxee du am daal day am. Kon donc wax jooju moom slogan la boo xam ni wax la ju àndut ak jëf. Waaw, wax la joo xamante ni bi àndut ak jëf. Amul lenn luy wane ni daal loolu mi ngi fi. Waaw, donc tamit ña ko doon wax ñëpp, genn wàll ga doon wax naan bu lii amul lii du kii, genn wàll gaa nga ca Macky. Ñoom Omar Sarr daan nañ ko fi wax di fa giseen dënn. Ñoomin kii waa ji dëkk fële, maître kii xamu nu mu tuddati waaye maître Sall.
Waaw.
Moom it daan na fi tàngal Amadou Sall. Ñàngal anamu ma nga ca Macky.
Ousmane Ngom.
Ñoom Ousmane Ngom ñu doon wax naan Lekk naa lekk, wax yooyu.
moo ne woon bu ko Macky bëggee na ko lekk.
Anamu ma nga ca Macky. Daanaka boo seetee ñi nga xamante ni ñi ngi doon ñaxtu ñëpp nekk ci mbir ma, Daanaka kenn nekk ci fi mu doon Doudou Wade dafa des naan jàmm du am. Moo dama xamul moo kan nag ñooy fexe ba du jàmm du am. Man moom laa bëgg a xam. Parce que moom fi daanaka ñi mu génération sa parti ba genn wàll gaaga ca Macky. Donc je pense que ni loolu wax la rek.
Ñoog booy.
Mais yaakaaruñ ko ci seen kii booyan.
Booy PDS yi.
Booy PDS yi mooy
booy PDS yi nga xam ne ñi ah booy PDS yi.
Booy PDS yi man de.
Militant PDS yi.
Ah waaw, peut-être booy PDS yi peut-être dañoo kii wut ak loolu. Moo tax pour nga xam leen problème la, mais fi mu toll nii daal PDS daal, wax dëgg fa Yàlla. Yàlla def na am noonu nañ leader boo xamante ni bii opposant bu mel noonu moom fierté la ci am réew muy Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Ay doxalinam ak kiyam. Accès au pouvoir it. Donc nag mën nañu wax ay tâches yu am ci bi mu nekkee ci nguur gi.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, nit la koo xamante ni bi tamit amoon na vision pour Sénégal. Te it am na yu bari yoo xamante ni bii tamit def na ko fi. Donc mu nekk koo xamante ni ki Sénégal du ko fàtte.
D'accord.
Waaw, loolu moom Ablaye Wade moom def na ko. Waaye nag après Ablaye Wade dafa doon jàmbaar ba ñuy sës ci moom pour ñu doon jàmbaar sax problème la. Boo seetee ñi nga xamante ni bii kii, parce que ñenn ñi nga xamante ni bii doon nañ leen tuddee ay kii sax, maanaam daanaka après tàqalikoo nañ, mooy ñii fi nekk tey. Waaw, donc loolu daal mooy wax ji. Donc nag jàmm ju am boobu daal peut-être ci ñeneen la ko yaakaar.
Macha Allah.
Waaye du ci moom, parce que jàpp naa ni daal moom représenté wul lu kii quoi ba mën a tax jàmm du am. Voilà, léegi bu ñu ñëwee ci Waaw, Baara.
Baara moom dem na. Waaw.
Waaw, Baara moom, Baara de ma jàpp naa ni sax waa PDS ñoo ko demloo, parce que moom def na lu ne pour nekk fi, def nañ ko lu ne tamit. Donc tamit bu demee tamit pont ci Yewwi Askan Wi, mi ngi ci logique.
Mi ngi ci logique.
Waaw, mi ngi ci logique quoi.
D'accord.
Jàpp naa ni Baara fi mu toll nii mi ngi ci logique, parce que ba léegi demut fële. Nekkul ni dafa dem wutali pour parti au pouvoir. Mais mi ngi wane ni ba tey mi ngi ci opposition bi. Peut-être su amoon lu ko neex dëgg-dëgg wala mu am lu ko gënal, day continuer di rester ci PDS. Mais le fait que nekkul ni di continuer di rester ci PDS, jàpp naa ni loolu tamit ci waa PDS, ci PDS la. Waaw, parce que bu fekkoon, parce que Bara représenté na loo xamante ni bi tey su ko neexoon wuyu ji Macky Sall. Le fait que nag demut wuyu ji ko, dem ci opposition bi, mooy wane ni rek la mu doon xaacoo ko xeex ba nëga ni mi ngi ci. Donc ba loolu tax mu dem ci opposition bi ngir Yewwi Askan Wi. Waaw, loolu lu am solo la daal.
Lu am solo la. Ayca, mi ngi noonu. Adama Fall moom jot na yëkkati ay kàddu ci Fuuta Tampi.
Am naa lu ma metti ci affaire boobu, sur ce dossier là. Pour man, manque de respect et de considération la des militants de l'Alliance pour la République. Mënuñu nekk di rey suñu bopp ci parti ëpp ko taxawaay. Non, joxuñu ko oto sax, dañ ko jox mu jënd oto. Il a acheté deux véhicules, facture baa ngi man. Mais ki ko téye ci loxo yóbbu ko ci président de la République, mais metti nañu bari, metti nañu bari. Fatoumata amul, man je ne comprends pas lan la ñu mën a yàqal ñun quoi. Décharge baa ngi noonu, ñaari oto yi, ñaari oto la. Benn bi 6 millions la ko jëndee, beneen bi dafa joxe avance 3 millions. Ñun li ñu mettulu, man personnellement, ñun militants yi ni ko jàpp yóbbu ko ci président, waxtaan ak moom, c'est normal parce que c'est le président de la République du Sénégal, war na mën a toog ak ku ne. Mais ñun lu ñu naqarlu te mu metti ñu ci kanamu Yàlla, maa ngi koy doog a def ci sama parti nag quoi. Ces faveurs là qu'on a fait pour elle, moom la ñu naqarlu bu baax a baax a baax a baax. Elle n'est pas plus méritante qu'un Serigne Moustapha Mbacké Diouf qui est à Fatick, qui est coordonnateur du réseau des enseignants de Fatick, qui se bat tous les jours pour le président sur les réseaux sociaux et partout, et qui n'a pas ça. Amul sax mbege ba muy dawal pour dem jàng. Dama ne ni ko téye ci loxo yóbbu ko parce que ils ont peur de lui. Il a lancé un slogan, Fouta Tampi. Ñooñu ñoo tooñ waa Alliance pour la République. C'est très grave cette situation là. Dégg nañ ko fi mu porter plainte ay nit di démentir lii. Décharge baa ngi nii, moo ko signé, valeur u 15 millions de francs la. Moi je peine à avoir 500 000. Il y a des militants qui peinent à joindre les deux bouts, qui peinent à voir le président de la République, et ça fait mal, ça fait carrément mal, parce que dafa am loo xamante ni président dañ koy defloo rek quoi, te li ñu koy defloo des fois baaxul. Ça c'est pas bon pour le président, c'est pas bon pour l'Alliance pour la République.
Mi ngi noonu Alaaji, ginnaaw ba ndaw sa dee jàpp gaañe yóbbu ca yoon ngir wax jañ ko doon wax, Adama confirmé na ko ak ay décharge yu mu gis, waaye dafa mel ni frustration am na.
Waa, xam nga frustration mënut a ñàkk. Parce que Adama yi mii fu ne taxaw na fa di kaas, di taxaw di défendre président de la République. Donte li muy défendre yëpp man ak moom bokkuñu gis-gis ci yu bari. Waaye moom te it nekk na koo xam ni du daw débat.
Déedéet.
Ak situation bi lu mu critique critique, ak mbir yu lu mu doy waar doy waar, boo ko woowee dina ñëw wax li nga xamante ne bi mooy gis-gisam ci li nga xam ni moom la président daa dee def ci réew mi.
Défendre ay idéem et cetera. Loolu nekk na loo xamante ni bii depuis que ma xam ko ba nëga ni ci loolu la ne. Waaw, assisté naa ci yoo xamante ni bii bés wallaay jour boobu dama ko naw.
Waaw.
Parce que du ma tudd ki nga xamante ni ki moom la doon defal émission.
Waaw.
Mais waa ji dañu mujj coupé émission bi. Saaga na ko, waa ji saaga na ko ndey.
Si, seetaan naa ko.
Wax ko lu ne, mais dañu noonu di jàll ci enregistrement bi. Fekk woon nga ko. Dafa waa ji dafa saaga ndey, ñu daal di couper émission bi.
Si si.
Mais mu ànd ak kalmam dal. Bon, défendre ay kiyoom ak ay idéem. Wax li nga xamante ni moo la lu mel noonu nag nga daj ko ci nit ba noppi tamit yenn yi amoo ko ci mbir yi.
Waaw.
Tamit day doy waar.
Si si.
Parce que Adama mii defe naa buy ñëw xam naa super lay jël wala.
Super.
Wala Ah mais Wala Waaw, wala taxi.
Non, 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 non. Adama buy ñëw fi super. ñu jëndal ndaw si ñaari oto.
Donc Adama li mu wax noonu dëgg la. Donc tamit wax dëgg fa Yàlla fu ne tax guddil na fa Macky Sall ba cëgal na ko fu ne, yooyu yëpp def na ko. Mais man dama jàpp ni ndaw si Macky mayu ko oto. Mais man dama jàpp ni Sonko ko may oto.
So Non, Alaaji.
Sonko ko may oto. Parce que baat bi bu ci Sonko duggutoon Fuuta Tampi bi du toll fi mu toll, mais ba Sonko ne Fuuta Tampi, Sénégal Tampi.
Waaw.
Ca la dooleel kaddu googu, slogan bi.
Gën a
C'est que moo tax ma ne la pareen saay nit day toll foo xam ne lu mu wax wala fu mu def rek mbir yi la gis nga.
Parce que ndaw si yàgg na ci tampi gi.
Yàgg na ci tampi gi, mais ba Sonko taxawee daal ne léegi slogan boobu nañ ko téye te buñ ko wax ci beneen làkk.
Waaw.
Nañ ko téye ci làkk boobu.
Waaw.
Fuuta Tampi, Sénégal Tampi, léegi Casamance Tampi, fépp tampi.
Waaw.
Xam nga. Donc léegi bi mu waxee loolu, nga gis ni slogan boobu nag léegi il faut que ñoom ci seen jëmmi bopp ñu fexe nag que nga xam ni moom lañ jàpp ni moom mooy nekk ki nekk ci mouvement ba bokk ci ñi ci jiitu, gën caa fes. Ñu ne nañu régler situation, buñ ko régler bu baat bi daal di fay. Pour ñu bañ Sonko jaar fa. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom mooy.
Léegi ñaari oto yi ñu ko jox ak privilège yi mu am yëpp, léegi lu mën a yàq ci affaire yi?
Waaw, loolu xam nga tey li Adama wax nii, da ko wax, mais frustration dana am ci ñeneen. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ni bi nag ñu ngi défendre président, wax dëgg fa Yàlla. Waaye son bu
Waaw.
ci Njaga Njaay yi la ñuy dugg ak super yi, amuñu dara. Kee taxaw fële benn bis rek militant bu mer ne Fuuta Tampi.
Gaa yi jox ñaari
oto. Gaa yi jox la ñaar, nga jënd ñaari oto.
Waaw.
Xam nga yooyu nag vraiment jaaduwul.
digg naa daat. Te Yàlla Jërëjëf.
Donc yooyu ay point la yoo xamante ni bi vraiment naqari na ko.
Dëgg la.
Te tamit war na ko, jàpp naa ni lu ko war a naqari la quoi, parce que tamit Waaw, yow boo defee yëmbal tampi it kenn du la faal.
man téemaa def yëmbal tampi. Oui, ma ren daal yëmbal tampi tampi laay def.
Boo defee yëmbal tampi kenn du la faale.
Yëmbal tampi
parce que tey jii boo defee yëmbal tampi.
Waaw.
Xanaa baara kay nga bëgg mu ñëw wax ak yow. Voilà, yëmbal tampi daal kenn du la wuyu. Waaw, aywa. Sooy bu ci loo ne noonu.
Xaaral, xaaral, sa doom de moo fi def lëf lu rëy. Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw de.
Lu ma ci xam.
Ah.
Lu ci xam Diop, sa sañse dafa rafet.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Yëpp xeetu baab la rek. Bul rocceeti, bul rocceeti. Kii yel, dugalal, dugalal.
Ku fi jaar?
Kii madame moo fi jaar, madame Diop. Voilà, kon Alaaji, man daal dinaa lancé fu kii yëmbal tampi. Waaw, kooku nga fi tudd nag moom. Moom bu ma doon wax tampi ba suba gëwuma dina ko régler, ndax suñ pax yaa nga ne mënu ko régler.
Eh, mi ngi defar de.
Non, suñ pax yi mënu ci dara, na régler pax yi ba pare.
Déedéet.
Pax yi, oto bu baax mënatu faa am, moto bu baax mënatu faa am, saret bu baax mënatu faa am.
Mais mi ngi feer.
Yëmbal pax yaa ngay ah may yëmbal yëmbal moom yëmbal c'est pitié.
Bara Gaye ngi def de son Mais ça dépend, yaa nëmb yëmbal nord, yaa yëmbal sud.
Non, yëmbal ga mu ne fa mu kii.
Ñun yëmbal sud la.
Yow fa nga dëkk?
Yëmbal sud la, waaw.
Élément baa ngi voilà. Voilà, Alaaji. Alaaji, ndaw sii de daa nekkoon ci wàllum fooyee boppam, ñu naan ko masturbation. Génnoon na ca nag ba ne ci jàmmam, waaye genn góor gu leen gane si daal moo ko ci dugalaat. Lu xew nag? Lu xew nag, soxna Sangi?
Ñun dañoo am benn gan bu fi ñëw depuis lundi bee passé ba lundi bii la fi am semaine. Benn paa la sax, France la nekk, am doomam ak ay jabaram. Léegi nag dafa faju si fii la wàcce. Bu ñëwee mu ne ma man la nopp.
Ma ne ko man nobuma la parce que mag la, damay bañ wax ji yegg ci sëñ bi. Mu ne ma toogaay bi yàgg na, dugg na fi, génn na fi. Sincèrement parler, man wax dëgg rek te Yàlla tax. Léegi moom day xaar ba xaaju guddi mu wàcc ci suma wetu buntu bi. Xam nga suma néeg ñaari buntu la am, di sëgg ci buntu bi ndànk. Wala bu ñëwee fekk ma ci kaw wala mu fekk ma ci suuf, tooguma kenn, mu dindi tubéyam bi di ma woon affaire am bi, wala mu di ma woo appel vidéo. Mu dem ba man gij naa woon foowee suma bopp, ba léegi foowee naa suma bopp ba suma côté naq bi, suma naq bi boo wàccee ci suuf day metti. Léegi laa dem gaar ba wuti ji fa béki naan ko ba pare daldi ci diw lu des. Sooy bu su may tëdd damay tëj, après ma xëccaat bunt bi, mu vérifié waat, ma tëjaat ba mu dëgër. Waaye damay bañ a wax, ñoom ñëpp am buntu ci man, te man léegi ragal naa. Nga laajal ma est-ce que planning risque amu ci ma dem defi planning, parce que suma xel mi dalatu. Waxuma la def naa ko de, ma giñal la billaahi wallaahi tallaahi, boo tegoon kaamil ma teg ci suma loxo bi ma waat ne duma lakk, mosuma am rapport sexuel, waaye damay bañ suma buntu bii wóoru. Dama bëggoon a def planning, laajal ma sage-femme, te bu ma ko yéebaane coow li yëpp ci man lay këpp. Bugguma ko, Yàlla xam ne ne bugguma ko man.
Ah Alaaji, góor gi def na njaaxum de.
Kii de ñooy Kii dañuy fontoo.
Cheikh Ndaw a ngay ree de. Kan?
Kii daal def planning. Kii xalaat ko dafa préparé pour tëdd ji.
Non, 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 dégg nga lim la ci biir.
Waaye may maanaam lu muy planning moom koy bu tëddut ak kenn kañ pal jarta planning.
Waaw, mais góor gi moom li muy génne di wane.
Lu ci Planning.
Non, non, Alaaji.
Na gëmm wala mu jóg dem.
Na lan?
Na gëmm wala mu jóg dem. Yow buñ la wanee doo dem sa yoon. Ñu wan la bëggoo liñ lay wan doo dem sa yoon. Nga nekk fa ñu naan damay fa dam naa man may fa sama bopp ak def nii ak def naa.
Te li ci gën a
Kii tey tappale.
Non.
Kii Kii ndaw si tappalekat la.
Kan?
Nee na ñëpp am buntu ci
Nañu dimbali. Yaa ngi dégg?
Waaye yow dégg nga sa bopp. Waaw, dégg naa wax loolu.
Lii tappale la.
Mais góor yow kon alaaj ay way sa Alaaji nag yow alaaj yow ku soxor nga nag alaaj.
Non, ban ko soxor kii ban jàngoro?
Mais kii dafa feebar, lii feebar la.
Ah, la mooy feebar?
Non, góor gi dafa feebar, non, góor gi la, góor gee feebar.
Góor gi bu ko wanee mu dem.
yor ñaari jabaram.
Waaw.
Dem ci wetu xale bu jigéen di génne li ne ci sa tubéy di ko wan.
Waaw.
Ngir di ko wan xelam di ci ne.
Waaw.
Loolu mais mën na causer ay
Mais bu ko wanee xelam ne ci mun na dem wala mu gëm.
Mu dem fan?
Du gëm bu xel mi ne ci.
Dégg nga sa papa naan gëm.
Ah, nañu dimbali waaye may wax mu naan naa planning. Kii dafa bëgg a planning pour roofaroog waa ji. Loolu lay wër. Planning pour roofaroog waa ji. Lu mu ci lu muy waxee ku ko xelal pour mu planning, moom benn problème rek la am, dafay ragal ëmb ci. Loolu rek mooy problème.
Léegi bu góor gi ubbee buntam nag fekk ko fa.
Waaw, planning bi lu tax muy planning?
déggoo mu ne góor gi day Waaw, góor gi Alaaji lu mais doo wax ak góor gi Alaaji, góor gi lu muy wut nekk jàmbur.
Non, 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 xam nga loolu moom ñàkk fayda la. Loolu moom kuy def loolu moom ñàkk fayda la. Mais tamit kii ndaw si bëgg a def lii kaa du kaa.
Du kaa.
Na gëm mu dem jóg dem yoonam. Wan ko fulla bu fekkee ne bi mbir yi ñor nañ ko mu naan léegi nag bëgg koo def problème naan ndax planning nga waaye naa sama bopp kii te du benn yoon la fayee boppam. Ba mu bëgg waa ji wanee caay ja kii bi ca la dëkk di loolu.
Di lan? Mais sa papa lu tax mu dëgër xol? Waaw, mais Alaaji, mais c'est grave.
Xoolal, foofu laa bëggoon dem.
Kii kacapan la.
Munuñoo.
Ndaw si kacapan pire
munu seq ak dara waa ji. Wala mu won ko te neexu ko te neexu ko.
Ah non, non, am na am na am na góor ñu bon.
Boo ko wanee boo ko wanee na am fullaam ak faydaam. Déglu ma rek, na am fullaam ak faydaam. Ne ko eh lii bu ma ko defati.
Ah d'accord.
Ok.
Waa Alaaji, génnal génnal. Alaaji mi Alaaji mën naa fekk néew buy nelaw mu doom pot ko. Waaye kii am problème, góor gi ñëw di tekki caayam di ko wan li ci tubayam ban, mais xel dafa garaaw laal la. Nañu xel dafa garaaw.
Xel dafa garaaw.
Bari na lu nit di def xel ak ko def loo.
Mais moom mu aaye ko. Mu ko ne ko bu mu ko defati.
Waaw. Gan la gu non Dafa am yéen ñi
Na ko wax ne ko bu mu ko defati. Daan na ko def mu arrêté ko, mu tax kii ñëwaat mu commencé waat ko.
Waaw.
Na ko waxaat ci tàng-tàng bi ne ko carrément li ngay def neexuma, bëgguma.
Ayca.
Sinon police dina ci am yoon, sama waa kër dinañ ci am yoon.
Ayca, mi ngi noonu, soxna laal laa wax loolu. Soxna Safietou.
Waa Serigne Joaib bu Diop.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si Diop.
Yaa ñu fas yéenee tënkal bare Xabaar ya.
xibaar yi.
Ayca, mi ngi noonu, soxna Safietou la, journaliste bu ñaawul bi ci kër gi, macha Allah, yaru lool, moo leen di jox xabaar yi. Juste après ngeen am soxna Lalla, Adja Lalla mi ngi nii toog. Asalaamaaleykum.
Ma jóge woon.